Xaw ma ko. Donc
Dañoo ñëw ci internet bi di faxas. Ñu baal ma nag, xam nga bu njëkk maanaam ñun dañoo déggul olof. Ñun buñ nee caga dañ naan mooy ki yor carte taxaw ci mbedd mi di jaay boppam. Mais tey boo demoon sama maam ni ko diw mee de ab caga la, danaan mooy kii sëy ba tas. Noonu lañ koy waxee. Waaye nag ñun bu ñu nee baat bi caga rek dañ koy kiyee feneen. Xam nga tey ki may seetaan nekk ak soxnaam mu xool ko ba yàgg ni ko yow caga nga rek, kooku garaawut, maanaam sax loolu daf koy neex. Kon li ma bëgg a wax mooy maanaam baatu olof la, ñu déggee ma noonu. Li ma bëgg a wax ba tax ma laytaay loolu pour ma woyof.
Amul laytaay de.
Bi ñu nee kër dof yi, ñi ñu tuddee kër dof yi ci seeni page ba ma fa duggee damaa gis ñu def jël benn émission boo xam ne bari na jigéen ñu ni kër caga yi. Waaw.
Fan la, ban émission la?
Ah non, baal ma bañ ko tudd ndax bañ a tooñ seen boobu, mais daal émission bu ay yoor-yoor lay am, ay jigéen bari na fa. Ñu ni kër caga yee. Léegi nag lu tax xale yi jël émission bii nga xam ne ay ndaanaan a fa nekk, ay ndaanaan. Xam nga ni Kader ndaanaan multidimensionnel la. Kader.
Waaw.
Keneen ka fay nekk tey sol sama genre yére bi, xaw ma nu mu tudd, te mu xaw a kii rek. Xaw ma nu mu tudd, kooku ndaanaan la. Boo diggee muy analyser nga xam ne ndaanaan mooy wax. Ndey Faatu Njaay avion. Ndaanaan la, day tarxiis nag des fois. Loolu avion bi njuumte la woon, mais Ndey Faatu ndaanaan la, fi journaliste yi génne la génne. Ñu dem xool li booy collé ba defar seeni générique ak seeni jingle ba tuddee leen ko. Après ñu ñëw ñoom déglu leen, weddi nañ, nee nañ duñu ay dof, ñu dellu siwaat.
Def lancement pétrole bi waroon nañ ko def sax, même bu fekkee ne si ni sax lancement conjoint lay doon, ñii nekk géej, ñii nekk au port, au moins ñu permettre Sénégalais ñoo fekk ko, assister ko, parce que quand même day marqué, day dugg dans l'histoire. Permettre les Sénégalais ñu fekkee ko, même bu dul dara nga laal ci pétrole bi nga ni sax man sama loxo takk na.
Da ngay takk de baa doo sol.
Non, mais xool nga xam ni sax au moins yow boo ci lekkul sax nga ne lii ndekete ressource bii moo nekkoon biir géej, indil nañ ma ko, du ma ci lekk, du ma ci naan, waaye kat takk naa ci. Histoire du koy retenir au moins.
Jëm conseil des ministres bi, njiitu réew mi président Macky Sall ci boobu lem ndaje ni ki démb jébbal nañu ko échantillon bu njëkk jëm Sangomar.
Tey jii xar boo fi rendi, boo ko tegee ci sa biir paan, wallahi pour nga génne ci 25 kilos yu mot dafa jafe. Dégg wallahi lazi.
Foo koy jëlee, Kader?
Dama lay wax paan, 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 rayal sa xar nga teg sa paan, xar mi lépp di nga ko dugal ci paan bi te paan bi du fees.
Ni ñu informé ñoom noonu laa informé ma. Ñu ngi may fexeel, mais tas nañu partem, ñu ngi fexeel Bougane, parce que xam naa man ni ñu informé ñoom noonu laa informé ma. Ñu ngi may fexeel, mais tas nañu partem.
Mi ngi noonu, mu nekkoon seen émission Kër Dof yi. Kër Dof yi nag émission la, yaakaar naa ni bu.
Voilà, loolu mooy li booy daggate def ko seen journal, mel ni daal ku yor léegi ab émission. Alaaji bàyyi reetaani ñu ñëw. Bi li xewee nag ñoom Adja tontu nañu, nee na duñ ay dof, te bu fekkee ay dof la noonu ñi leen di seetaan ay dof lañu. Ñu déglu tontu bi dellu siwaat.
Du doon enjeu parce que ñoo bëgg am lu ñu làq, am lu ñu aj, ñu koy waxtaanee. Moo tax ils vont essayer de diaboliser partout. Après ñenn ñi ñu tuddee yenn yi, mais dama ne émission boo demee ba am courage di ko tuddee émission dof yi, yow mii di dof yaa koy seetaan, mais ku nekkul dof doo ko seetaan. Bu ma ko waxee nag, parce que man ku ma xam-xam ne Bamba du waxantu. Dama ne émission sénégalais la, boo ko tuddee émission dof yi, sénégalais nga tuddee dof yi, parce que sénégalais ñoo ko bëggal seen bopp. Mais émission dof, ay dof a koy seetaan. Kon ñun ñi di ko def, ñun on sait bien que nous parlons des problèmes des Sénégalais avec originalité, avec honnêteté, avec
Et je pense que ce n'est même pas la peine de les donner du
Non, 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 je parle de ça.
Voilà.
Je parle Parce que su ma ko waxee, Ku su mel ne Kader moom xam na ne, et j'en profite pour dire que wallaay si jëmmi Sëñ Tuubaa laay waxta lay waxee li ma daaneel fii.
parce que on sait, voilà. Pas la peine.
Voilà, mi ngi noonu mbokk yi, lii la ñu indi di nuyu nag ña fa nekk. Su ma nee du ay kër dof yi, ñu ngi nuyu Oustaz Mouhamed Mbaye, jóge na fële ca Makkatal Mukarrama, Seyda Hafsa Fall, ñu ngi leen di nuyu, foofu la ñu ne. Waaye nag Omar, émission bii gaa ñi di def, defe naa xam nga grande gueule la, xam nga nu mu tudd, en tout cas ci ngoon gi moom la ñu tuddee émission kër dof yi. Jàpp ni daal ay dof ñoo fay teew, ñoom xale yi ñoo ko wax. Ñu jàpp ni nag ay nit a fa teew, ay boroomi xam-xam. Léegi nag lu jàpp gaañ yi ba ñu jël gaañee jàpp ni ay dof lañu ban tuddee ko ab émission?
Waaw, déjà ñi nekk ci émission bi ay victimes lañ.
Ay victimes lañ, waaw.
Waaw, ay victimes lañ. Parce que duñ ay dof aussi. Duñ ay dof te kër ga ñu ne du ay këru dof.
Ay nit a fay liggéey di wax seen xalaat.
Sadio, arrêté waaw.
Ay nit a fay liggéey di wax seen xalaat. Léegi nag xalaat da nga ciy ànd wala nga ñàkk ciy ànd. Waaw, mais danoo am seen liberté pour exprimer wax li ñu xalaat ak li ñu gëm. Moom lañ gëm quoi. Wax lu ñëpp ànd amul fenn, mais ku ne da ngay wax li nga gëm ak li nga xalaat ak anam nga koy waxee.
Si.
Loolu tax ma jàpp ni tey ji ñoom li ñuy def ñu ngi koy def, soit da nga ciy ànd wala nga ñàkk ci ànd. Léegi nag da leen waroon na respecter seen opinion.
Waaw.
Maanaam respecter leen seen opinion, parce que pour man débat mooy yow nga wax li nga gëm.
Waaw.
Man wax li ma gëm, parce que ñun ñëpp tey buñ Buñ xëyoon ñun ñëpp di wax loo xam ne benn la, du am sens.
nga bàyyi keneen mu wax li mu gëm quoi. Si.
Adduna bi du am sens. Adduna bi pour mu neex, wute day am. Maanaam ñii di nangu, ñii di bañ.
Ok.
Léegi nag ñii bañ mun nan la bañ a convaincre ci ni ñuy bañee.
Si.
Waaw, ñi mun nan la bañ a convaincre, mais pour man jaruñu ñu leen di askanale ay nit yu manqué wala dara, parce que ay nit njaay lan yi def seen liggéey comme ni ko Massamba di defee wala Mademba di ko def.
Ok.
Waaw, léegi nag nga respecté li ñuy def wala nga ñàkk ko respecté, loolu moom day dépendre ci ku mu ne ci ñun.
Ok.
Mais dama jàpp ni.
Est-ce que jotoon na waa ji génn di tontu naan bu dee ay dof lañ, ñiy seetaan ñoo ñu gën a nekk?
Waaw, foofu man laa liwee, parce que tey jii ñun ñi unanimité amul. Yow da ngay wax fii sa ba pare.
Waaw.
Keneen gisee ni Omar ni mu waxee du noonu, wala li mu wax du xam-xam, wala mu bind ko wala mu commenté ko, mais du ma dellu si waat fii di tonte koo xam ne tey jii, parce que des fois li naan les faits sont sacrés, les commentaires sont libres. Parce que di nga li dama mës a dégg benn waaye mu ne lépp loo xam ne ci àddina ñi ngi koy contester rek, ça veut dire que ñi ngi koy constater. Maanaam lépp loo gis nit ñi di ci wax rek, ça veut dire que ñi ngi koy bàyyi xel.
D'accord.
Léegi nag yow jugement bi Jugement bi nit ñi di am ci yow mooy li nga wax baax naag li nga wax baaxul.
Set.
Yow liberté bi nga am yow ba sañoo toog fii man wax li ma gëm.
D'accord. Waaw.
Damay bàyyi ñi may suivre ñu am la liberté di wax man nin ma gisee, parce que ci ay nit laay wax.
D'accord. Macha Allah.
Damay bàyyi nit ñi di wax ci man.
Am na solo Omar, jërëjëf Omar. Souka, seetaan nga ñaari éléments yi. Ñoom tontu nañ, nee nañ duñu ay dof.
Waruñu woon sax a tontu ndax duñ ay dof. Xam nga Nit ko waa duñ ay dof, ndax dof rek dof sax du nit warta cëralee nit dof te du dof.
Duñu ay dof. Waaw.
Mais yow da ngay gis sax ci même commentaire bu fekkee àndoog nit sax li mu lay commentaire day wax kii dof la wala mu saaga la. Kon ñoom waruñu woon sax di tontu, man loolu laa leen waroon a wax, parce que ñi nekk ci internet bi noonu seen avis leen am. Ci avis boobu ñu am ci ñoom rek la. Mais wax dëgg Yàlla, yow ñu wax ne yéen kër dof yi, nga tourné waat dina di man du ma dof.
Waaw.
War a tontu. Bàyyi leen rek ñu wax seen avis.
D'accord.
Vraiment waaw.
Adja, seetaan nga élément bi? Gars yi taqaleel nañ leen ay wax.
Waaw, seetaan naa. Waa.
Kader lañ ci gën a yab nag, te Kader boroom xam-xam la.
Waaw, man de wax dëgg Yàlla foofu dama fa am ay xarit, Ndeye Fatou Ndiaye ak ñoom Kader ñii rek ak ñeneen ak ñeneen, mais lii Souka wax dama koy rejoindre, waruñu woon sax tontu. Parce que man mii muy keneen ak keneen, chaque jour nga gis ñu daggal la, traité la de tous les noms d'oiseaux ci internet bi, mais doo di tontu. Mais ku nekk da nga koy nangul tolluwaayam. Man fa ma toll ba bañ a tontu, keneen tolluwu fa di tontoog yooyu. Donc man post bi sax fu mu jógee?
Post ban la?
Bii ñu wax nii, bi nga njëkk a teg, fan la jógee? Ci Facebook bi.
Post mooy?
Mooy li ñu teg nii.
Vidéo bi ñuy wax kër dof yi, xaw ma lan, fan la jóge? Ci internet.
Non, mi ngi ci TikTok beeg yëpp.
Ok.
Waaw, ñoom ñoo ko collé quoi.
Waaw, duñu ay dof, wax dëgg Yàlla duñu ay dof nag, ay nit lañu, ay journaliste lañ, ñi ay animateur lañ, ñu mën seen métier. Wax dëgg Yàlla duñu dof, tolluwaay rek a tax ñu tontu. Te du ñëpp sax, defe naa ñenn ñi rek a wax.
Waaw.
Waaw.
D'accord. Alaaji, yow de dafa mel ni bi may teg élément bi naa mënoo téye sa bopp. Affaire bi nag dina ma jaaxal lu xew ak bañ jàngal nga def ci ñaari éléments yi ma teg.
Yu metti yooyu.
Waaw, xam nga vidéo nga teg quoi.
Waaw.
Xam nga buñ ne nit du fa wéradi, maanaam dafa dof.
Waaw.
Bu ñu ko waxee dafa am lu, parce que tey jii am na noo xam ne boo ko toogoon, jékki-jékki sa mbokk di ko waxee.
Waaw.
Léegi tey nga yóbbu ko fa ñuy fajee.
Ci dof yi.
Wala nga ni ko lu xew.
Maanaam pétrole bu génn, dañ laa tegal Kader, pétrole moo génn, mu ne pétrole bi war nañoo dem
jël ci toq.
Jël ko teg ci laal ko, Sénégalais yi laal daal di xam ni taq rek pétrole.
Nee na.
Léegi loolu.
Ah.
Loolu waxi nit la.
Waaye nee na président bi maanaam ñu war a ci benn toq. Nee na même buñ ko lekkul sax ñu war a ci benn toq mu ni takk na ko.
Mu ñëwaat de xar mënoo rey xar. Paan bi fees.
Waaw.
Moom bu reyee xar mu tuuti nu paan bi feesee am na ñoo xam ne seen xar xajut ci paan.
Dëgg la.
Loolu waxi nit la.
Am na xar yu xajut ci paan.
C'est que li mu wax da ngeen di xool wax yi ndax waxi nit la wala kii.
Waaw waxi waaw.
Ah Ñu tegal la koo xam ne moom dafa génn ñu toj parti jàmbur mu génn ne ñu may fexeel.
waaw.
Ah mais quand même c'est que il faut juger ñi wax loolu.
Ah mais buñ ko dee fexeel.
Ak li xew.
Waaw.
Léegi nag ñu pare ci loolu yëpp.
Waaw.
Am ku génn ñun dafa ci wax.
Ay ca mi ngi noonu. Sooy bu Waaw li des bareetul.
Dafa jeex. Kon ba suba ak jàmm rek.
Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.